Ñib si naan leen sois fier de toi, te ñoo ngi denc seen rakk yi seen biir kër yi.
Def la neex.
Ah, demal.
Yàlla baax na, jërëjëf.
Nuyoo gu ma de.
Waa léegi nuyoo ba. Yow instant bi tey da ngaa juutal mbir mi. Da ngaa def dossier pare soog a nuyoo.
Man xaw ma Pourtant Mia Guissé mii di wax na dugg mii laa bëggoon a dossier.
Waa léegi nuyoo wal nga ñëw ci Mia avant may ñëw ci Mia.
Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk sénégalais yi, nuyu naa leen, téléspectateurs yi, na ngeen def? Tey nag damay souhaiter bon anniversaire à sama rakk Astou Diouf. Astou neex si xol. Neex si xol laa ko tuddee. Waaw, nee naa ko yow daal Diouf. Li waajo doon wax nee na ko bokkulook ñoom ale. Bokkulook ñoom fi ñuy jaar. Kon Diouf, dundal, guddal fan te wéral. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla defaral la ko. Xamal sa bopp, xamal fi nga bokk. Surtout walliw nga. Doomu walliw nga, surtout buur nga, doomu buur nga. Kon doxalal Diouf. Ay ca.
Sa rakk.
Pare naa, sama rakk la, waaw.
Waaw, soo paree jox ma numéro, ma souhaité ko un bon anniversaire.
Waaw, incha Allah naa ko jox, naa la jox Instagram am.
Numéro rek may ko bu Instagram. Jox ma numéro bee gën a gaaw, jox ma numéro koy ma message ko.
Mia Guissé, ma ñëw ci Mia wala ma bàyyi nga jox moom.
Li ma la laaj nii, loo koy ignorer?
Naa la ko jox.
Waaw, suñu paree nga jox ma numéro ma kii ko.
Na dugg.
Na dugg, luy dugg foofu?
Na dugg.
Doxalal.
Mia Guissé moo dem ba France naan na dugg, na dugg, na dugg. Tey lay wuy ji 15 heures, xam naa dañuy pare rek jubali fa.
Ay sa kay ay dara ngi fa.
Yaay titulaire bi. Na dugg. Ñu ne kii naan ma dafa ëppal de, man de xaw ma da ku ëppal ak ku ëppalul. Marème Fall ca États-Unis, bàyyi ma, man teguñ ma fi pour may wax ki ëppal ak ki ëppalul, dañ ma fi teg pour may joxe information rek. Ki ëppal ak ki ëppalul moom. Bàyyee naa leen ko yéen ngeen siise.
Doy na waar de.
Mia dem ba France. Xaw ma États-Unis, xaw ma fu mu dem naan na dugg. Mame Matar Gueye nag na dugg gi moom da koo teree nelaw moom. Waaw, nee na na dugg gi xaw ma lan la, pornographie xaw ma lan.
Pornographe verbal.
Pornographie verbale. Waaw, kon Mia bu génnee nay wax na génn rek, wala bu mu dugg na wax yooyu, na bàyyi na dugg comme dugg. Xam nga moomoo nag yii moom Jamra la bokk. Waaw, moom yii yëfi caaxaan la ko bokk, te man mafia rakki kës laa bokk ak yooyu. Yii daf may xaw a neex, ay na dugg ak yooyu. Mame Matar na bàyyi xale bi mu def yii, waaye moom it na bàyyi tooñ.
Na bàyyi mu dugg.
Waaw, moom it na bàyyi tooñ. Moom na civilisé rek bu muy dugg ci Mia dafa civilisé woon, waaye Mia ku civilisé woon la, xaw ma ku ko dugal ci yii nii. Bu muy wax na dugg ak yooyu. Bu muy wax yii na ma utiliser métaphore sax wala kii nii na dugg, mun nga ko waxee neneen. Waaw, xaw ma mun nga kii rek na bagage yi dugg comme ni ñu ko doon waxee, mun nga ko kii civilisé ba mu kii na focus, na ko wax noonu, na focus.
Taxaw ci bunt bi rek.
Xam nga boo waxee loolu na focus. Waaw, boo xam na focus, xam nga yooyu dafay civilisé, artiste da ngay mën a bind. Na focus, mais boo waxee na dugg, bul wax na dugg, neel na projet.
Ah mais luy dugg foofu, lan mooy dugg foofu ba wax ji?
Xam nga ne moom bu bëggoon patriote yi défendre ko, danaan na dugg, ndax bu duggee bu yàggee projet bi baax, na dugg. Xoolal, boo xool loolu rek lépp baax. Na dugg, ndax bu yàggee projet bi baax, 2050 ngeen yor lu baax, na dugg. Boo xool loolu rek jubóog ñëpp, ñëpp jéem défendre ko, waaye fa mu jàppee moom na dugg ki te ñeneen ñi daa mel ñoo ko booleeg Mame Matar Gueye. Mame Matar nag, Mame Matar ñaata soxna la am?
Laaj moom.
Damay yàgg, bu yàggee ñu jël ma yaa gise may ko de. Lu leer laa la wax, mu yar ko. Parce que yii moom boo koy yar si sa wet nga koy yaree. Waaw, jigéen bu safaanoo nen li, da nga koy denc jaamu ci Yàlla. Ñu may ko Mame Matar mu yar ko, dugal ko biir këram yar ko. Waaw, Mia Guissé nag ma ngay wuy ji Mame Matar, baal ko rek. Mia boo génnee wit waay waay, Mia Guissé bàyyi yi ngay def, bàyyi yi ngay def, ah bàyyi yi waay. Mia Guissé génn ci nga ne.
Très bien.
Waxal leneen, na dugg, ndax bu duggee projet bi baax ba 2050 ngeen yor lu baax, na dugg. Neexul.
Neex na kay.
Ku la ciy tooñ, ku la ciy dóor.
Mais boo waxee na dugg. Na dugg, boo waxee na dugg, problème la. Yow boo demee daal Mia, boo jàkkaarloo gaañi, buñ ne la na dugg, boo ko doon wax nga ne projet bi laa doon waxtaanee man. Ah, comme projet bi dañ koo indi, moo tax ma ne focus na focus ba pare dugg. Bu duggee projet bi baax ba 2050 ngeen yor lu baax, na dugg, jeex na. Bu ko defee Ibrahima Ndoye xaw ma kana la woo dina leen mais yow tu réfléchis bien.
Chante bien.
Mais tu écris très bien, c'est ça na dugg.
Vito, bàyyil Ndoye.
C'est ça na dugg. Ndoye moom bu may dem ci moom, moomoo laay àndal, moom moo maîtrise.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito.
Mame Matar na ko baal. Na ko baal de.
Ah, loolu si kanam tuuti
nga xam ne mi yaa gisee mu ñu tëj fii ci réew mi. Ah, loolu moom réew moom mënuma cee dund moom. Ah, Bu ñu ko tëjee tëj ku neex de.
Yàlla baax.
Ay léegi la xale yu neex yi nañ leen bàyyi ñuy dox, jël xale yu naqar yi tëj leen. Waaw, loolu laa wax de, buñ ko tëjee tëj ku neex de, buñ ko tëj de.
Vito, jërëjëf.
Barke Serigne Bamba Mbacke, buñ tëjee mi yaa gisee tëj xale bu neex, bu ñu ko tëj. Ñoom moomoo gay yi nañ jël leen tëj leen ci kaso yi. Ñoom Abdou Nguer rek ñooñu.
Ngay jërëjëf.
Ay Badara Gajaga. Ñoom ñooñu, ñoom élément Bart ak yooyu nañ leen jàpp tëj ci kaso yi, mais xale yi neex yi ñu bàyyi leen ñu dox seen soxla yi.
Jërëjëf, merci beaucoup.
D'accord.
Vito, jaajëfal bu baax a baax. Momo, nuyu naa la, jaajëfal yow it. Momo, nuyu naa la, jaajëfal bu baax, mbégte la encore une fois ànd ak yow ci biir jotaay.
Waaw, maa ngi lay fay Sila, di ziar Vito bu baax.
Moom xam nga ku am fulla ci fay, ku am fulla ci boppam la. Waaw, moom doo ko wax loo benn wax bu déranger.
Ah.
Waaw, moom xale bu am jom la. Du toog fii ngay wax mu lay ree. Waaw, mu ñu toog fii ñuy wax mu lay ree, te buñ la convoqué ngay muy jooy, du def yooyu.
Jërëjëf Vito, maa ngi lay
toog yor émission bi may wax ay waxi dof, mu leer na le kii li muy wax du waxu nit, du dara, nga mën maa tere ne ma Vito arrête, wala Vito lii du émission bi, Vito nañu jàll ci information yi wala dara, doo ko def. Fii ngay toog may wax ngay ree di jàll ba léegi su ma waxee waxi dof ba sa xol féex, nga xam ne kii moom épuisé na, nga ne ma ñu jàll ci leneen, parce que xam nga ne yow mënatuma wax lu gën a garaaw lii. Su ma waxee rek ay saaga ndey laay mujjee wala yooyu noonu. Xam nga ne yow barke Serigne Yow laay wax.
Moom man lay waxal wala yow? Moom ngay waxal.
Yow xam nga ne li may yow li ma fi wax nii ci suba ba tey 25 minutes, 22 minutes, li ma wax la lan la, lii moo tax ñu ñuy fay, lii mooy émission bi yow. Digital ak Ah, dama doon dossier.
Mais dossier bi ci la bokk. Yow dossier nga doon def. Waaw.
Baax na.
Léegi dossier nga pare.
Fàtte woon naa dossier bi.
Léegi yaa ngi may tooñ.
Si laa yaa bon te mën a tëj lu nit yow. Joxal ma moomu nuyoo.
Ngay nii naa la.
Merci, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax, ziar Vito ak mbokku internet yi ñuy teewlu actuellement, nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci Digital Actu comme ni ñu koy defee saa su ne.
Jërëjëf.